Julli ci yonent bi, di kontaan loolu ndax nit ki amul lu dul bis bi tey, te bis la boo xam ni wax dëgg Yàlla kuy sëy yaa ngi koy xaar. Loolu moom kontaante rek lañ ci am, macha Allah.
Ñu gis ne seen union ginnaaw ba ñu ko sosee ba léegi coow li dugg ci, ñu bëri ñu ngi naan sëriñ su nekk di génn dina yàgg ak du yàgg. Yàlla def na tey ngeen di ngénte seen i doom, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, macha Allah, léegi ñoom ñu ngi ñëw, xëy na bu ñu ñëwee après nga laaj leen ñoom day xëy na loolu lañ gisoon, mais xëy na Yàlla moo weddi rek.
Mooy
Waaw, parce que ñun ñëpp benn lañ. Xam nga sëriñ si, des fois nga gis nit toog wax ci fekk ñu ngi déggante wala ñu ngi nekk ay xarit wala leneen, mais dañuy wax uniquement rek pour dara, mais da nga leen koy nangul. Mais bu ñu ñëwee nag après nga laaj leen ne leen yéen a waxoon li, ñoom dinañ la leeral.
Mais lan moo leen di dugal ci loolu? Ngeen nekk xarit la ba pare boo jógee toog ci internet bi yàq lu ne xeme, boo paree nag ñëw àndaat ak moom.
Nga baal ma, mais ñoom bu ñu ñëwee nga laaj leen comme soreetuñu.
D'accord, yan seede tey nga mën a def ci sa jabar?
Loolu damay bàyyi ba mu génn ma wax ko seen kanam.
Ci biir loolu ñu gis ne tamit jamono ji amoon na coow si yu juboon ci yow jëmale ko ci wàllum wàccu ak nga weddi.
Ay waay, bàyyil waxi, bàyyil waxi, ay bàyyi wax ma, laaj ma sama ngénte lii waa séeréer ñu bàyyi waxi mbaaco.
Ci coow Dina ñëw ci xew.
Mbaaco day ñëw ci xew bi. Incha Allah, xanaa loolu jeex na.
Neex na, merci beaucoup.
Xaa sëriñ bi, dañuy commencé rek di la ndokkeel, di la teew nañu bokk ak yow bànneex bi xam ni woote nga ko tey. Ban yëgee nga am, sëriñ bi Diop?
Waaw congaan, maa ngi leen di fay bu baax, di rafetlu kay.
Fii dajewaatee ñëwoon nañu fi ci bi leen Yàlla di boole, ñu dem tey ba suñu borom may leen ak gan. Bu ñu fi dajewaatee moom da mënuñu lu sant Yàlla.
Yàlla def ci sutura ba coow yi.
Man day wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon sax muy journaliste yi, muy ku mënti doon, baat boobu dañ koy sax bàyyi. Waaw, dañ koy daal di bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla bañ leen Yàlla boolee ba tey ñi ngi wax ci loolu. Man bu ma sañoon ñëpp dañuy bàyyi baat boobu di ko wax te ñaanal leen suñu borom sàmm leen.
Ñu ñaanal gan gi daal.
Waaw.
Yàlla taxawal.
Waaw.
Ak bis bi.
Waaw, xanaa di santati rek tey ñaanal bu baax a baax Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko, te di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda, di ñaanal sunu yaakaar ba teex ëllëg Serigne Bara Mbàkke Afiya, di nuyu sama frère Mohamed Niang, di ko ziyaare, di ko ñaanal wér ak baat gu wér. Di wax ni lii moom dañ koy rafetlu rek, ndaxte luñ doon ñaan sunu borom la. Sëy bi Yàlla barkeel ko, njaboot gu barkeel am ci, te it ñaan mu dem ba nga xam ni ay tuutànk yu bari dañ ciy bàyyeekoo ci njaboot gi, ndaxte ñaar ñu ko séq ay góor lan, ay nit ñu baax lan, ay doomi góor lan. Kon Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, barkeel Cheikhul Khadim.